Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi nuyu ñëpp di leen di char nag. Tey nag nuyoo bi du gudd, juste pour benn leeral boo xam ne Baye Assane Touré war na koo def jëmale ko ci guy gi, wax ji ma waxoon ci moom jëmale ko ci moom. Dañuy bàyyi nga indi say leeral li nga bëgg a wax ci guy gi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar naa léegi laa def benn interview. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu guy gi, di jégalu famem yëpp, di leen ndokkeel, di leen wax ne problème communication la, ñu wax ci moom loo xam ne waruñ ko wax ci moom. Te ñun jullit lañ, duñu rëy mukk, ndax am na loo xamante ni nekk na ci ñun muy alquran. Te alquran dafa wax mu ne doomu aadama bu nekk su juumee dafay nangu ne juum na. Ñu jumoon ci wàllu communication, tudd turam te du yoon ñu tudd ko. Ñu def pour yeneen kàddu yoo xamante ni dañ koy jéggulu ak staffam ak famem yëpp, wan ko na ko ñu ngi jéggulu. Doomu aadama lañ, amuñ lu gën a rëy jéggulu, ndax tam doomu aadama su tooñee Yàlla sax dafay sukk ci kanamam jéggulu ko. Depuis 2008 ba léegi yéen xam ngeen ma, maa ngi ci communication bi, benn erreur ma ci am. Su ci erreur dalee it damay nangu ne erreur moo ci dal, kama ko seqat ma dem ci moom na ko baal ma àq. Baal ma àq bi mooy lan? Dama koy commencé ci moom, mooy ndey mbili gi, commencé ko ci staffam, commencé ko ci nas, commencé ko ci mboolem koo xamante ni yaa ngi nekk ci moom, ci famille am, ci yaayam, ba ci yaayam dégg naa mu ngi xaw a am ak jaaxle. Waaye guy gi sequma ak moom dara, mosul ma jox xaalis, mosul duggalanteeg man. Waaye communication ci wàllu communiqué moo dugg foofu, ma wax tudd turam, waruma ko woon a tudd, sequma ak moom dara. Maa ngi koy jégalu di ko ñaan mu baal ñàq, ndax alxasadu laa yesudu, ku iñaan du nekk sang te ñun iñaanu, ku rëy itam du nekk sang te ñun rëyuñ. Ñoo tooñ, duuñ tam rambaaj, amul kenn ku ñuy jox xaalis it pour ñu ñëw yàqu ko wala nangam, amul it luñ yëkkati dara ci lu bon pour teg ko ci deram wala pour teg ko ci dundam wala pour teg ko ci carrière am. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, di ko wax première fois li ma koy wax ci téléphone bi moom laa koy wax. Ñu ngi koy jéggalu ci staffam, ñu ngi koy jéggalu ci fameem, ñu ngi koy jéggalu ci njabootam, surtout yaayam ak képp koo xamante ni yaa ngi nekk soppe guy gi, ñu ngi lay jéggalu di wax ne ñun amuñ benn problème ci doomu aadama ak doomu aadama. Ñoo tudd guy gi wax ko ne dafa ñëwoon fii jëflante ak ñun, ñëwul jëflante ak ñun, communication la, problème mu erreur. Ñu ngi koy jéggalu, di jéggalu képp koo xamante ni yaa ngi koy safoo, di ko ñaanal Yàlla, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Su nekkee ne am na lenn loo xamante ni lu leen naqadi la, manuma def leneen lu dul jéggalu, ndax li am moom li ñu gars yi da wax kaas bu rëcc toj moom toj na rek. Léegi nag su nekkee borom kaas bi daf koy fayeeku, luñ mën a def mooy jënd ko jox ko ko, wala ñu jéem a seet nu ñu jéggalee. Léegi nag luñ ko mën a wax mooy kàddu la goo xamante ni te wax dëgg Yàlla man sama kàddu kenn du ci dégg saaga, kenn du ci dégg dara. Wax naa amaana moom dafa jàpp ne tuuma la wala ñeneen ñi gisee ko noo xamante ni du noonu. Maa ngi koy jéggalu, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fi mu jógee ko ci problème bi, ci défaite bi, beneen bii ñëw Yàlla roof ko sirub alquran, roof ko mbootam alquran, muy continuer di am ndam. Ñi ngi jégalu yaayam, wan ko na ko du dara, ñeen jigéen moo ñu jur comme moom. Ñu ngi koy mastawu coono, di ko wax na ko bu mu ko jëlee tension, ñoo wax ci lu moom lu ñu wartu wax. Guy gu ku baax la, amul kenn ku mu def dara loo xamante ni lu bon la. Man maa ko tooñ, maa ngi koy jéggalu di wax ne lii moo taxoon ñu oo leen ngeen ñëw. Nas ñu ngi lay gën a wax na la mbir yi moom nii la rek, daalu càmmooy daalu ndeyjoor la, nga jóg sol daalu ndeyjoor boobu moomut, ñoo def lu ñu wartu def, ñu ngi koy jéggalu. Ñun loolu du yàqal guy gi dara. Te et puis it suñ mbokk yi nga xamante ni suñu connaissance yi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew, ñu ngi leen di jéggalu ñoom tam, ndax tam lii biñ ko dégg ba léegi ñoom tam ñu ngi may oo na ma waroo ko def, te man doomu aadama laa, damay juum, damay jaawale. Guy gi maa ngi lay jéggalu yaag sa staff yëpp, di la ñaan Yàlla, di la ñaanal, di wax ne su ma sañoon nag maanaam lépp nekk ci jàmm, ñi waxtaan nekk ci jàmm, surtout ma sa yaay maa ngi koy jéggalu ak famille bi yëpp, di la wax ne amul beneen kàddu gu nag bu ma mën a wax bu dul loolu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.